Am na ñoo xam ne dañuy ñam bii, ñoo xam ne Waaye tux seeni ñaakoy la ñuy def, nekk ci tali bi, wengal mbaxane di reewantu, ñi naan seeni ñoll ba ni tërës.
Bii mooy ban? Luy ñoll?
Waaw, naan seeni bitel kay, ni Ablaye Diop daan def te bàyyi ko rek.
Li kan doon def?
Dégg nga, yooyu noonu la ñuy dóor, nekk ci tali bi, yore am nag ànd ak arrogance boo xam ne mara di tali. Mais am na ay vrai taxi gi nga, vrai taximan soo ko fekkee ci taxi bi, day civilisé, set, mel ni ku nekk ci bureau, te mi ngi am na ci Waaw, taxi bi bureau Voilà, da koy respecté.
taxi bi bureau la. moom lay liggéeyee.
Mais am na ci booy yi dawal guddi yi noonu. Yii rek dégâts yi rek la ñuy def. Ñuy am na ci ñoo xam ne ñooy ànd ak sàcc yi, am na ñoo xam ne ñooy ànd ak agresseurs yi. Wóorul, ñooy mandi di yàq yu bagage jàmbur yi.
Mais taximan yëpp d'accord nañ ak ñoom.
Waaw.
Mais bii taximan.
Bii
bii mandi nii di ngeen ñu may ñu yuuxoo ko.
Waaw, bii moom jar naa yuuxoo.
May ñu yuuxoo comme jalgati xibaar waay.
Waaw.
Bu ci topp.
Femme bii, waaw, bii ba bii lanati la waay, indil ci bul laal bi.
Ah, ñu dem ci kii bi, waaw, ñu dem tëjee foofu.
Waaw, ñu Ah, bii Bii moom sa bos la.
Bii moom lan la moom? Bii mooy bi ñu waxoon noonu. Ah déet, déet, mooy bi ñu doon wax noonu.
Waaw.
Ñu waxoon Ablaye Diop mu monté ko.
Waaw, ñu monté ko, dagg dégg naa dagg nañ ci lu bare bari.
Waaw.
Waaye nag man moom du ma responsable bii. Ablaye Diop mooy responsable bi.
Waaw.
Yaay yaa waxoon Ablaye Diop mu monté.
Na ko monté, waaw.
Na ko monté.
Waaw.
Xaw ma nag nu mu ko monté. Ñu déglu ndaxte ndaw si Ndaw si dafa am jëkkër.
lan la woon, waaw.
Jëkkër ji judd 1945. Mais 2008 ba mu ko takkee ba léegi, ndaw si ci boppam consommé mu mariage bi, ndaxte jëkkër ji affaire yi du dox, te nee na ko bëgguma am doom. Te ba mu koy takk wax ko woon bëgg naa am, bëgguma am doom. Nee na mi ngi lekk, mi ngi naan, mi ngi solu, dëkkal nañ ko fu baax ay tout. Même daal naan li nga xam ne moo war ci jëkkër ak jabar, góor ak jigéen, moom du ko consommé depuis 2008. Te waa ji nee na ko feneen foo dem, feneen foo dem def ko fa. Ah, nee na ko bis boo njaaloo ku góor gi dina dee ci sa kaw. Nee na ko Waaw, nee na ko bis boo ko njaaloo ku góor gi dina dee sa kaw.
menacé daal.
Ndaw si nee na nag mus na wax ak benn ancien faram. Mu yóbbu ko ba Tëngéej. Ñu dugg ci benn auberge. Mais ba mu duggee ci auberge bi toog, dafa tiit, xalaat la ko jëkkër ja waxoon, mu génn ñibbi. Lool la ma wax, d'après li ma wax. Wax day leer, moom moo ma nettali loolu. Xaw ma ndax Ablaye Diop daggaale na naam loolam déet, waaye moom moo ñëw ba buntu TFM, nettali ma lii lépp. Ma ànd ak moom ci oto bi, mu yóbbu ma ba buntu këram, ni ma kër gii laay sëy.
Kër gi rafet na.
Waaw.
Manqué wul dara.
Manqué wul dara.
Dina lekk, dina naan.
Waaw, parce que xam nga bëgguma ngay ñëw Ah déet, kii jeegu xale bu jigéenu 30 ans, diggu àdduna nga toll, sa léppay tàng, da ngay saxaar.
Na toog di lekk di naan rek. Lu tax bëggul tas?
No, bu waajee ko nanguwul may baat.
Ah.
Waa ji nangu, nee na ko carrément du wala may baat, dañ am papier de mariage ak yëpp.
Ah.
Xam nga yooyu tamit dafa doy waar, doy na waar de.
Ah, ñu déglu ko.
Ñu déglu.
Man daal maa ngi dund ak moom loo xamante ne rus naa ko wax sama yaay, rus naa ko wax samay mbokk, bëgguma kenn daal ku ma xamal. Waaw, man moom laa am pour waxtaanal. Depuis 2008 la ma takk. Léegi moom daal ba ma takkee ba léegi daal moom si kaw lal bi daal moom du ma si bégal. Ah, moom boo waxee muy dafa sonn. Waaw.
Am ngeen doom?
Déedéet, amuñ doom, ndax moom daf ma takk ba si biir doog ma wax ne moom bëggul am doom. Ma ne ko yow avant nga may takk mënoon nga ma wax loolu, mais ba may soog a takk nga te dafa am leneen lu mu doon jëfandikoo ay doom pour Yàlla dëgëral affaire bi daal.
Waaw.
Waaw, loolu mënta ne nag. Loolu mënta ne mu ñëwee muy jëfandikoo loxoom.
Muy jëfandikoo loxo.
Loxoom, waaw, sama kanam. Ma ne ko loolu daf may gaañ.
Waaw.
Loolu neexuma, daf may gaañ. Waaw, li mu jënte mu xam ne man loolu neexuma nag, mu bàyyi ko bu tëddee depuis 2008 ba léegi. Mu ne moom daal kon naa ko bàyyi ba mu faju ba wér. Depuis boobu ba léegi nag.
Yaa ngi moom rek a dëkk?
Waaw, maa moom kese dëkk, waaw.
Mais mi ngi la yor ci kër geeg yooyu?
Waaw, mu ngi may cité sa kër ga moom dara manqué wu. Maa ngi lekk bu baax, maa ngi naan. Depuis 2008 ba léegi, démb la woon suñu anniversaire. Xam nga 7 ans la yow doon kon.
Aro anniversaire mariage.
Waaw.
Waaw, léegi après lu mu la loo wax, xam na loolu?
Xam na ko, mooy moom jëndal na ma cadeau. Benn portable la ma jëndal ak serviette ak dara, ne ma maa ko def si anniversaire bi. Ma ne ko jërëjëf.
Waaw.
Guddi jot maa ngi koy bëgg a bégal pour maax moom sax ñu mën a sekk dara daal, pour xam nga rek jigéen dafa am moment boo xam ba fa tollee di nga gis sa bopp. Waaw, war a gis sa bopp.
Waaw.
Moom daal dafa julli liggéey ba pare dañëw tëdd, ne ma dama sonn. Bëggoon naa ñu fekk anniversaire mais dama sonn.
Waaw.
Ma ne ko da nga sonn, mënu ñëw fa tuuti sax. Mu ne bàyyi muñal ma ko ba beneen. Ma ne ko waaw, amul problème.
Ba mu la takkee ba léegi mu sëy ak yow sëy bu normal?
Déedéet, mu may tiital si biir wax ne ma bis boo sekkee beneen góor day dee sa kaw. Moom nee na def na ko si man, def na ko si man nee na. Man musuma ko def na, man dama ragal man tamit.
Te moom du ko def ba pare?
Waaw, loolu la ma carrément.
Waaw.
Benn bi dañ doon xuloo si biir Affaire yooyu mu ne ma bis boo tëddee beneen góor na dee sa kaw. Noonu la ma ko waxee. Bëggul si dara.
Mu ne dalaa liggéey.
Waaw, mooy def naa loo xamante ne góor bu tëdd sa kaw dina dee sa kaw. Bis ma njaaloo.
Waaw.
Góor bu tëdd sama kaw dina dee sama kaw. Dinaa weer sam bopp. Noonu la ma ko waxee. Ma ne ko man boo ma gisee xool ma si kaw ba suuf, man avant nga may takk dama fekk maa ngi am doom, mais foofu ma sama bopp. Ndax sama papa chaque jour dama naan wax bul di moy. Waaw. Xale bu tuuti nga, bul di moy. Dama 77 laa judd.
Waaw.
Waaw.
Ok.
77 laa, sama papier de mariage yëpp a ngi nii sama saag may indi. Avant may takk nag rafetoon naa, ñëpp bëggoon nañ ma. Waaw, moo tax mu wax ma lool tamit, ndax man dëkkuma fii. Mais fu ma dëkk su ma ko tàggoo pour tukki foofu sax dafay foog man am na leneen lu ma fa am. Waaw.
Te mooy sa jëkkër?
Mooy sama jëkkër, mooy sama jëkkër, maa moom yàgg nañ tuuti, bëggut a am ak man tamit doom nee na. Man loolu yëpp bëgguma ko sax wax sama yaay. Loolu yëpp bëgguma ndax xolu yaay dafa jege.
Léegi nit ñi laaj na la lu tax amoo doom.
Sama benn rakk laa ko mos a wax. Sama rakk ba ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Kooku laa mos a toogal un jour wax ko ko. Kooku ne ma kon lan moo tax mënoo ko expliquer sama yaay? Ma ne ko dee xolu waaju dafa jege. Waaw, te man maay taxaw. Su ma ko waxee sama yaay mun na indi beneen problème si biir.
Léegi lu tax bëggoo tax?
Ah, man moom sama papa dundatul, sama papa dundatul, man maa ngi doon liggéey di am tuut tuut, loolu yëpp mënatuma koo am. Bëgg naa tas nag, mais papier de mariage yi mu am ak man sax yow daf ciy jëfandikoo ne du ma la may baat tey, du ma la may baat suba.
Mosoo ko ñaan baat?
Musoon naa ko ñaan baat ndax si problème yooyu tamit. Ma ne ko bëgguma nit ñi xam sama diggante li may dund ak yow, mais dama bëggoon nga bàyyi ma, yow nga dem uti keneen koo mën a nekkal, ndax avant nga may takk lii boo ma ko waxoon ma du ma dugg si yow. Ndax nit ki tamit góor booy sëyee moom tamit dangay ñaaneel am ak moom doom, donte benn doom la sax nga am kaax moom. Waaw, waaye moom loolu yëpp bëggu si dara.
Mu ni la carrément bëggul doom.
Waaw, loolu la ma wax.
Est-ce que mën na am doom?
Du jóg de. Bu njëkk tam bañ naan sekk kaw la am na lu mu daan naan, mais du jóg, daf siy jëfandikoo waale ak loxoom. Man su ma tëdd dinaa takk sama fer sër ma sër defar ba mu baax rek. Man waaw, yëpp yëpp, mais loolu daal moom day tëdd rek commencé nelawam.
Sol say bagaas.
Des fois ma wéq ko di foox moom sax, mais day gis boppam, day gis boppam mer. Nangu dëkk man ak kenn ndax fiir. Waaw.
Yee ñaar rek a dëkk.
Ñu ñaar kese, ñu ñaar kese kese.
Te soo génnee gars yi duñu wax ak yow.
Même man des fois damay génn daf may topp, damay génn tey.
Nit mënul ci tool bi dara.
Même si suba ba may génn nee ma foo jëm, ma ne ko maa ngi ñëw léegi. Foo jëm, ma ne ko maa ngi ñëw léegi. Bu dee danga ma mun taw foo jëm, ma ne ko maa ngi ñëw léegi.
Est-ce que topp la fi mu ne nii?
Loolu laay ragal sax, mais man su ma toppee man tamit maa ngi sonn si problème yi ma nekk nag, bopp bi metti laa dëkkee chaque jour. Foog man tam ma wax loo xamante ni day génn sama xol. Man foog ma wax tamit mbir mi génn sama xol, ndax man mënu ma wax ak sama yaay. Déedéet, sëy bi moom bëgg naa ci génn, mais moom nee na ma carrément maa ngi yow ñu ngi am papier de mariage, du ma la mus a may baat.
Sa yaay laaj na lu tax amoo doom ak yooyu.
Sama yaay mus na ma ko laaj, ma ne ko sama jëkkër moom munta am doom. Loolu laa ko ma ne ko sama jëkkër moom munta am doom. Sama jëkkër moom munoon am doom.
Amoo ay njëkkee ki goroog yooyu?
Moom nangu moon benn mbokkam tamit, nangu moon benn mbokkam.
Xamoo yaayam?
Yaayam dafa gaañu, papam gaañu na.
Waaw.
Moom dëkkul fi, mu ngi dëkk ba Ndar.
Waaw.
Waaw, ay doomam dinay ñëw si man des fois.
Mbir mi da koo dab.
Da koo dab xam naa, mais lu si mënta ne man amaa mu doon takk su ma waxoon xam naa de mbir mi dafa, mais ay doomam yi mu jur dañuy ñëw sama kër di fa yendu.
Mbir mi da koo dab. Amoon na jabar?
Am na jabar, mais dafa bàyyi yëpp.
Mosoon na am jabar?
Amoon na jabar, amoon na ñaari jabar.
Waaw.
Waaw, mais dafa bàyyi ñooñu ñëpp. Man la nekk fu mu nekk nii. Beneen jabar may ko baat, mais du fay dem. Wax naa ba soon dee fay dem di fa ay di ay fii ay foofu, mais nee ma problème moo nekk si biir, naa la expliqué, mais nangu ma wax dara.
Yow ba mu la takkee ba léegi xamoo jabar yooyu, xamoo leen?
Musuma ko gis, mais ay doomam dañuy yendu si man. Musuma ko gis loolu photoom, mais ay doomam dañuy yendu si man. Te ay ñooñu ay mag lañ. Ku si gën a tuuti ëpp na 16 ans di dem. Non, yooyu ku si gën a tuuti 16 ans la paa la tuuti waa.
Kon paa la. Ñaataat la am?
45 la judd.
Ayo kon mag ngay waxal, sa jëkkër mag la.
Waaw, 45 la judd, mais boo gisee jëmm ji doo ko xam, doo ko mag tëdd nelaw. Te nee na ma carrément góor bu tëdd sa kaw dina dee.
Dara.
Bëggatuma si dara, bëggatuma si dara. Meroon naa dem toog sama yaay, mais dafa yónni sama yaay ne ko moom xamul lan la jotee man dama ñëw foofu, mais ñëwuma si ndigalam. Sama yaay ne ma carrément jugal nga dem ñibbi. Expliqué sama yaay bàyyi ma toog fii, ma continué sama liggéey na foofu liggéey bi dama toog rek. Sama yaay ne ma dama nga ñibbi, may nañ la ba pare dama nga ñibbi.
Jeex na.
Jeex na, li ci des dañ koy bref ba li ci des dañ bàyyi ko bu suba. Tey l'élément de Boubs et de Ablaye Ndoye, élément de Boubs et de Ablaye Diop.
Non, c'est pas mon élément. C'est l'élément que j'ai demandé à Ablaye Diop de remonter parce que ndaw si daf si am ay wax yu mu si doon wax noonu.
Kon élément Ablaye Diop la. Waaye liñ ci dindi, liñ ci coppati bari na de.
Mais waaw, dindi nañ ci au moins 7 minutes xanaa, mu des six.
Waaw, bari na.
Mais où elle s'est confiée, hein?
Waaw, waay li mu wax bari na.
Bon, xam nga nag
Lépp kenn mënu ko wax.
lépp kenn mënu koo boole wax.
Waaw, Doy na waar, doy na waar.
Lépp kenn mënu koo boole wax, mais xam nga wax sa problème rek soulagé la.
Waaw, féex na tuuti.
Féex na tuuti.
Waaw.
Wax sa problème nii rek déjà féex na tuuti, mais jafe na daal.
Metti na de.
Jafe na.
C'est normal ci jëkkër joo xam ne 45 la juddu, te xale bu am 30 ans ou xale bu juddu 77 ma 70, ah, dina metti de. Xaw ma dañ ko ci da ciy génn, xaw ma da ciy resté, mais su ci génnul du am doom.
Non, waaw, non, nuñ ko conseillé rek.
Ah, nañ ko su ci génnul.
No wax nuñ ko conseillé rek.
Su bëggul ay
am na bàjjan wala ay bàjjan wala ay tante yooyu.
Dëkk ba lañ jóge.
Waaw, bàjjan yeeg tante yooyu ni ñu waxtaan ak moom rek.
Waaw.
Ñu waxtaan ak moom rek.
Pour lan mu toog ci sëy bi?
Ah, man munu
Su fekkee bëggul am doom daal, mën naa toog. Su fekkee bëggut a am ay doom, mën na toog, parce que waa ji nee na ko bëggumaa am doom, wax na ko lu leer. Su fekkee nag dafa bëgg ami doom, na jéem jël ay responsabilité, génn ci wuti gone. Moom kii gone lay wër, ah, kii gone lay wër. Su ko paa bi waxoon ni ko mi moo tax, xam nga, souvent damay wax benn affaire, ñu ni Ndoye Bane waxati na toj toj, xam nga, mais xam nga.
Ban affaire? Waxal rek, waxal rek.
C'est que ba jëkkër bala gis nga, jigéen ñi dañ leen a war a may benn affaire. Y a beaucoup de femmes yoo xam ñu ngi ci Sénégal di souffrir. Li ñuy souffrir, ma xam nga lan la. Dañuy de Sénégal dafa am nu ñu dëkk, ñun ñëpp ay mbokk lañu, kersa geeg sutura gi dafa bari. Imagine ñu may la sa doomu bàjjen góor, yow jigéen ñu may la sa doomu bàjjen. Sa diine ni la laa taqarabu zinaa, bul laal, bul jege, laaloo jege woo, laaloo jege woo, ba jour xëy suba ñun la may nañ leen ko, ñu maye leen, ngeen war a gisee def seen la ngeen war a def. Yow ko jigéen ki nga ñëw fekk ni waa ji du góor, te yow dong yaa ko xam, munoo ko wax sa yaay, munoo ko wax kenn, ñu naan mu naan la suturaal ma, maa ngi naani doom, maa ngi naani reen.
Mais day dem ci docteur dem faju ji.
Du ko def. Ku góor ki xam na ne bu yàgg ni dafa yoom, du dem hôpital, du dem fenn, wala ma ngay dem di ko nëbb nit ñi, kenn xamu ko. Yow doo xamee ne yow da ngaa yoom, doxul, looy takkee jabar di sonal nit ki, di ko mbubboo. Sa jigéen ñu bari ñu ngi fii ci dëkk bi, waxuñu loolu la ñuy dund, ndax Sénégal la ñu nekk.
Mais lu leen tere faju?
Waa ji dina faju, mais am na yoo xam ne du wér, am na yoo xam ne da lay dab, am na yoo xam ne da nga ko judduwaale, nga koy nëbb, nëbb boobu nga koy nëbb noonu ba takk ci jabar. Léegi nag yow ku jigéen ki, yow la ñuy xas de, moo bañ ko takkee ba léegi mënu fee am doom, te ñi koy xas xamuñu ni seen doom moo mënta am doom, seen doom la.
Waxuma la loolu sax, li warut, li enfin li may déplorer man mooy.
Waaw.
Munoo nekk jigéen.
Waaw.
Gis sa moroomu jigéen nga nekk waaye amagoo doom ba léegi.
Waaw.
Xam nga ni bu doon sagoom mu am doom.
Waaw, dëgg la.
Waaye la ko tere am doom xamoo ko, donc lu ci sa yoon. Ndax am nga doom wala amagoo doom ba léegi.
C'est que jabar jabar suñ la koy may, doom taxul ñu may la ko, doom bénéfice la ci. Am na benn borom xam-xam ña boo xam ni dañ demoon ci moom ni ko kii de bañ ko takkee ba léegi amagul doom, mu lam ca teg dañ ko woon taxul woon ñu may la ko, doom taxul ñu may la jabar, doom taxul ñu may la jëkkër, mais ca la bokk.
Bénéfice la ci.
Bénéfice la ci.
Ca la bokk.
Soo ko amee Waaw.
Waaye ndooy itam. Paa bi nga xam ne 45 la juddu.
Waaw.
Kooku bu même bu fekkente ni munoon na am doom ba léegi.
Waaw.
Kii bu amee doom.
Waaw.
Ndax dana gis doom ji mu màgg? Man paa bi blâmé wu ma ko de.
Waaw.
Blâmé wu ma ko benn yoon. Parce que dara neexul lu dul nga am sa doom.
Waaw. Waaw.
Mën a gis sa doom mu màgg.
Waaw.
Waaye boo demee ba am benn âge, nga xam ne da nga fiy jur doom tey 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 tey, suba nga dem.
Waaw.
Mais xale boobu lu muy lekk ak lu muy naan suba?
Dama ne.
Wóorut de.
De loolu du problème bi, du problème âge. Ay paa ngi fi am 45 ans, gën a nekk jeune booy di 77.
Déedéet, waxuma la paa bi 47 la juddu.
Waaw, même su duddee 47.
Waaw, balaa nga yow.
Dugal àll bi. Soo duggee àll bi nga xam ni
Mais boy lijjanti xale daal, lijjanti na ëllëgam neex itam.
En tout cas daal mooy xale yi xale yi jigéen ñi xale yi Voilà, xale yi war nañ leen di may, jigéen ñi war nañ leen di may ki leen di may, ñu testé ko, xool ndax góor la am du góor.
Mais suñu italien ba nag ñu éco ko ba suba. Comme nañuy def ca gendarmerie ba nañuy def armée ah.
Ñu testé ko. Waaw, ñu testé ko, parce que mun dara gënul metti ñu may la jëkkër, nga ñëw fekk ni du góor, ñuy négocier, waaw maa ngi faju, xaaral sa doom bàjje na, sutura sutura. Ku jigéen ki dina toog ci sëy bi 5 ans, 7 ans.
Ndoy.
Di ci doog génn, ma génn sëy suba.
Dañ laa invité TFM, doo jóg.
Benn instant.
Mais suba dinaa ñëw ci la famille Sarr Patte d'Oie.
Famille Sarr Patte d'Oie, lu fa xew?
Mooy ki ma la doon expliquer. Wa maire bi ñu jaay terrain depuis 22 ans.
Waaw.
Mu tabax ba dëkk.
Waaw.
Ko jaay terrain ba ma ngi liggéey impôt et domaine.
Ah.
Changé wul tur bi, maanaam boobu su moo ma jaay terrain.
Defuñu mutation.
Wa defuñu mutation bi. Bi waa ji demee ba xam ne defuñu mutation, waa kër ga ñëw ni ko sunu yaay de kat bi nga ko jaayee kër gi yaa 22 ans, mais dañu gis ni maire bi jàngul te deful woon mutation bi, dañ bëggoon nga defal ñu mutation bi ginnaaw fii ngay liggéeyee. Waa ji ni leen soo leen ma joxul 8 millions du ma def bi mutation bi. Gars yi ni ko amuñu 8 millions. Mu utiliser pouvoir am, maanaam fi muy liggéeyee, utiliser xool kayit yi, xam ni turam moo fa nekk, Mu jaayee famille Sarr bi loxo ba génne leen kër ga. Te da leen ko wax carrément ni leen man am naa relation, xam naa gars yi fii ci dëkk bi, xam naa nu may def ba génne leen kër ga. Nga kër ga mu jaayoon yaa 22 ans. Xamatu fa woon, doomu maire bi moo ko fa yóbbu. Terrain la woon bu mu jaayoon rek. Xam nga 22 ans ak léegi dëkk bi day avancé. Dëkk bi avancé avancé ba pour mu gis kër ga problème la. Doomu maire bi moo jàpp ci loxoom ba yóbbu ko ni ko kër gaa ngi nii, xàmmeetul woon kër gi. Même ay ci ay këyit la leen naxe ba génne famille boo xam ne famille bu mag def 22 ans ci kër. Xam nga loolu dafa ñaaw. Te gis nga injustice bii ci dëkk bi mooy waral rayante bii ci dëkk bi.
Oui ma noo ko ci waxee woon.
Waaw.
Quand tu n'as pas.
Tu n'es pas.
Jeex na ba suba incha Allah.
Ba suba ak jàmm.
Sous le patronage de son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, sous le parrainage de Monsieur Mbagnick Ndiaye, ministre de la Culture et de la Communication, les manufactures sénégalaises des arts décoratifs de Thiès célèbrent leur cinquantenaire au service de la créativité et du rayonnement artistique du Sénégal. 50 ans d'expérience dans la production d'œuvres d'art majeures, ça se fait. Les manufactures sénégalaises des arts décoratifs de Thiès, avec l'appui de la Fondation Sonatel, leur partenaire leader, organise une exposition de tapisserie du 25 novembre au 9 décembre au siège de la Sonatel 6 sur la VDN. Cette exposition sera ainsi l'occasion de magnifier l'appui de la Fondation Sonatel pour la promotion des arts et de la culture. Dans le cadre de son plan opérationnel 2016, l'Office national de formation professionnelle ONFP met en œuvre un programme de formation à l'obtention du titre professionnel d'ouvrier meunier correspondant à la cinquième catégorie de la convention collective de la branche agroalimentaire. Peuvent faire acte de candidature les ouvriers exerçant le métier de meunier sans avoir suivi une formation adéquate, les travailleurs parrainés par leur entreprise et les demandeurs individuels. Le niveau scolaire CM2 est requis. À l'issue de la formation, les bénéficiaires auront les compétences suivantes: réaliser les différentes opérations de transformation primaire des céréales, exécuter la maintenance premier niveau des équipements, appliquer les normes d'hygiène, de santé, de sécurité et environnement au travail, s'insérer dans le marché du travail. Pour postuler, déposer un dossier comprenant une demande manuscrite appuyée par l'employeur, le cas échéant, une photocopie légalisée des diplômes ou attestations, le cas échéant, une photocopie légalisée de la carte nationale d'identité ou un curriculum vitae. Les dossiers de candidature sont reçus à la direction générale de l'ONFP, 6 à la cité Cyprès 1, 2 voies de Liberté 6 extension VDN ou au niveau des antennes de l'ONFP Kaolack, Saint-Louis et à Kolda. Les candidats retenus devront satisfaire aux modalités d'inscription. Pour tout renseignement supplémentaire, appelez-nous au 33 827 92 51. L'ONFP crée l'emploi par la qualification professionnelle. Du nouveau dans le monde de la presse au Sénégal. Les Échos, c'est un quotidien d'information générale édité par le groupe Les Échos Médias. Je l'aime. Première parution, le 1er décembre. Le 1er décembre. Le 1er décembre.